Do not kill me yet. I have children. Hello. Hi. Can I pick you up? Pick me up for what? What do you mean, can I pick you up? So léegi yéen ñi nekk foofu noonu, yéen ñi ne France, xaaral wax si xolof sax, wala xaw ma dégg ngeen xolof am déet. So I hope ne déggu leen xolof. Yéen ñi ne France, yéen Saraxule yi ne France foofu, te jaale leen te ngeen di dox. Wel, benn xam na si genn si góor yi de, xam na genn góor moom fañ ko jaale te muy dox moom. So danaa wax mbiram. See boo fekkee dégg na xolof, Muti Bridge. So góor guñ jaale gi te muy dox ba pare, danaa leen wax lu tax ma ne fañ ko jaale te muy dox. Fa moom fa ma gis topp ma Facebook la ma toppee barki démb boo njaay fan yii rek. Yàggut ay 4 fan, xama 5 fan su ko matee si lay xem. Topp ma ne fa ma bugg a takk, ne fa may takk ñaareel. Ma ne ko yow de yaa ngi France, dama mën a takk ñaareel. Man maa ngi Angleterre fii ci Scotland laa ne. Man nu may neexee Scotland ba pare. Suma yaay koy wooyee Scotland de. Suma yaay mënta wax Scotland, Scotland la de wax. Ma ne ko yow doo mën a ñëw Scotland ba pare di takk nit ku ne Scotland te nga ne France. Mu ne waaw, ma laa bugg a takk. Ma ne ko, mu ne waaye maa ngi xamee jabar. Ma ne ko xanaa xamoo jabar? Mu ne ankay, maa ngi xamee jabar, maa ngi kontaan, happily married suma sëy bi, waaye ma laa bugg a takk rek ñaareel. Ma ne ko ah, te góor gi de góor gu ndaw lay ni doon, jabaram it jabar ju ndaw, seen taaw bi lañ xam, taaw bu ndaw, taaw bi daal benn at su ko xamee si la xem de. Waaw, ma gis nataal yëpp Facebook, ma ne ko yow de sa jabar fa ndaw, te yow nga ndaw, looy wutal ñaareel? Magam jëmm mu rancang mu xen ni man, nga ne nga ngay takk jeeg bu xen ni man, wóor xaduna juróom-ñaar, xam xaduna juróom-ñaar. Gune gu yow, ma ne ko yow foofu ma ne suma morom nga wala ma mag la, yow soo ma la maguti suma morom doog xaw ma ngay war a doon. Mu ne waaw, ma laa bëgg a takk noonu de, da. Ma ne ko ok, wax ma about you. Léegi ñu commencé di wax ñaari wax, ñetti mutu ko sax de. Xaw ma lu indi wax ji ba mu ne ma jabaram mu ngi sa lopitaan ba fa hëmboon, hëmb ba yàqu. Soo jabaram ak sa lopitaan ba right now, déedéet, mu ne jabaram fa hëmb, hëmb ba xam problème. Lopitaan ba ñu nga bugg a génnee hëmb bi jabaram ba. Jabaram fa war a dem ñu génnee hëmb bi. Ni ki dimanche ji la waxoon ne fay dem ñu génnee hëmb ba de. Ma ne ko ah, loolu day soxor la te xiis. Yow sa jabar ne ci situation bi, hëmb ba xam problème, ñu di ko génnee. Xamoo dara loo tal lu dul di chase ay jigéen Facebook. Hey, man góor ñi leen laa suur wala façon ngi góor ñi leen laa suur te jëppi leen te jaale leen. Su dosom façon ngi góor yu xaje, yu caga, yu xiis, yu ñàkk ngor te xaj, ñàkk yërmande. Maa ngi nii, maa leen di wax li ma leen di wax. Man la. Yow léegi naka ngay xamee jabar? Jabar ja hëmb, hëmb ba xam problème. Jabar ju tuuti ndaw. I don't care jabar ja sax xamee 100 at sax. Jabar ja xam benn doom rek ak yow, hëmb ñaareel ba, ñaareel ba xam problème. Mu war a dem ca lopitaan ba ñu di ko génnee dimanche. Nga war a neex ak kooka di ko, sa xel yëpp war na ca kooka. Nga war a neex ak kooka di ko raay, di ko fóon, di ko jëndal flower, di ko muñloo, di jooy ak moom. Déedéet. Doom juñ la ne dafa am problème, dimanche lay dem ñu génnee ko. Ay man góor ñi le, yenn góor ñi le suuli nañ leen te ñàkk ngor te xaj te ñàkk yërmande wala. Mu yéen lu leen dal, mu yéen lii fi fañ leen liggéey boole leen ak toskareem, lii cagata bon te xees te ñàkk ngor rek la. Lii de du ñàkk yërmande ci jigéen rek. Yéen fi mu ne seen yëf yi fa ëpp. Xamul ne ba ma waxee loola rek laa ko suur. Xamul ne man góor gu xees te do xaj te xam ñaareel te do te xam xaaw te def xaaw ba xaj du ma takk. Man su ma doon see góor gu xam jabarit, su defee xaaw ba xaj du ma takk. Yàlla digg tere. Man may see góor gu xam jabar goo xam ne xaawam ba xaj la ko def. Yàlla tere. Kon ñu jaale ko walla. Su ma doon see góor gu xam jabar sax, góor gu xam jabar goo xam ne xaawam ba fa ko def ni queen. Xanaa loolu. Waaye góor gu dee xaaw ba xaj, man sax daf may def xaj di, xanaa man maa gën xaaw ba. Góor gu ñàkk respect jigéen te bon. Ah, façon góor yooyu yal na leen musiba dëpp. Léegi mu ne waaw, suma jabar fa am problème, bii tamit fa am problème, fañ koy war a génnee dimanche. Ma ne ko what? Yow sa jabar bi tamit am problème, ñu war koo génnee dimanche, nga ne man ngay takk di ma chase ci Facebook bi. Yow xam nga joti chase Facebook? Yow ku sa jabar bii tam bi ñu di ko génnee dimanche, nga war a toog bokk sa koñ ba di lëng sa jabar ngeen di jooy, nga ne di chase ay jeeg Facebook naan nga leen di takk ñaareel. Ma ne ko yow yaa xaj. Mu ne ma non, You know, bul wax loolu di hay man suma jabar dama ko dee toppatoo de, man good husband la. Ma ne ko good husband, good husband dana sànni jabaram ju biit ba xam problème, ñu di ko génnee ji dimanche ca lopitaan ba, ngay tal di chase yeneen jigéen the same time, the same time, the same time. Mooy keroog bu mu commencé di wax ak man. Heartless idiotic rancam. May wax mu naa ne man danaa toxu si foofu, soo bëggee ma toxu si foofu takk la. Ma ne ko Yàlla tere, koo toxu si fi di takk yow fañ la jaale. So loolu rek laa bëggoon a wax. Góor ñu xaji ñi nga xam ne bi seen jabar yi di dee seen yoon néew sax, ñu ngi topp jigéen ñi di xar-xari, di xar-xari ci yeneen jigéen ñi ni kuñ jaale. Ñoom la musiba di këpp si. Xàq ji seen xaxo yi dana leen dal ñu jaale leen. Fi ne man xasi naa supermarket bi, xaw ma ndax suma internet bi dana dog, xaw ma de, internet bi duy dox si biir supermarket bi. Yéen góor ñu bon ñi nga xam ne su ngeen xamee jabarit sànni ko ca xaj di ko treat like a piece of shit. Yéen benn jabar bi ngeen xamee mënu leen ko woon mbëggeel, ngeen di continuer di wuti ñaareel. Yéen wét ngeen, yéen wét ngeen. Xaaral ma wax ndànk sax, maa ngi ci supermarket bi, tubaab yaa ngi fi, balaa tubaab yi di ma xoolee nit ku ñuul ko dof. Waaw, moo tax may wax ndànk, waaye ne konoon tey góor ñu xees ñi yëpp dinañ leen jaale, waaye li fi tubaab yi ne a tax gën a xam saas. Xamee sa xaaxo ba def ko xaj ba pare ne ngay takk ñaareel. Yow mënoo xamee benn bi nga xamee mënoo ko woon mbugeel, mënoo koo respect, ba pare ne ngay takk ñaareel. Yéen wét ngeen. Léegi su ngeen takkee ñaareel, ni ngeen leen di def? Ngeen leen di lekkam, ngeen leen di naan? Ah, ñaareel yi ngeen di bugg a takk, ngeen leen di lekkam, ngeen leen di naan? Yabaate te do xaj ak ñàkk respect jigéen moo tax ngeen di bugg a takk ñaareel yi. Doo sum fii nag nim seere avocado. Ah, yes. It's just I like to buy avocado from Lidl. This supermarket is so expensive for avocado, but I don't have choice now. I'm here already. Tubaab boobu fa ne ah, xaw ma kon looy complain boo xamul njëgi supermarket bi. Xam naa moo tax faale wut suma ndey sax seetaana may waj waji. So noonu la. Su ngeen xamee benn jabar, xamu leen njëgam, xaw ma xamu leen njëgam, xaw ma xamu leen ngori benn jabar ba, ngeen mel ni xaj bu xamee jabar, xamee jabar ja di ko toroxal. Ah, doo sum li man de xaw ma yi sax bana si baax. Organique de buñ ko waxee it fa ñuy duul seen organique cancer causing yi la. Tamaate doom de xam naa ko ca kër ga. Soo fi mu ne tubaab ba suma gannaaw de mu may xool, mooy tubaab yu bëgg nit ku ñuul nga xam ne sooy làkk sa làkk supermarket yi ñu lay sib ak di la xool bëti ñibbil sa dëkk, waaye bu sibee bay suuli ko mu noppali ko. Fi mu ne noonu la. Yéen su ngeen xamee benn jabar, mënalu leen ko dara, mënu leen ko woon mbëggeel bañ suuli leen, ngeen xamee benn jabar ba def ko xaj ba pare di law lawi nag ne ngeen di wuti ñaareel. Yéen su ngeen di def noonu, da ngeen dee wét wala da ngeen dee dof? Ñu jaale leen. Wax leen, wax leen. Su ngeen dee def noonu, da ngeen dee wét wala da ngeen dee dof? Gis nga tubaab bi, jën bu tuuti bi la ñuy jaayee 3 pound 60 de. Jën bu tuuti, ñetti peppi jën yi 3 pound 60. 3 pound bii day, 3 pound ñaata la Gambia? Benn pound bi du mooy 60 dalasi. Lii day fa mel ni almost 60 dalasi times 4 mooy lii. Te jën yi sax baax, jën yi cancer causing la de. Seen jën yi duhut jën yu baax sax de. Fi mu ne fañ leen a jaale ngeen di doxee, man fii ngeen may fekk. Yéen góor gu ci dox xaj, soo ñëwee danaa la defal Facebook, waaye du ma wax sa tur de, waaye danaa la defal Facebook. Yéen ku ci dox xaj ku ne rek ma defal la Facebook, ndax duma leen sutura, duma noppi di leen sutura. Su xeboo ngeen ne man may expose nit ñi, lu leen neex ngeen wax bañ jaale leen ngeen noppi. Waaw, waaye duma noppi di leen sutura, ngeen continuer seen xaje mi di toroxal jigéen ñi Yàlla yi leen Yàlla jox te yelloowu leen ko, ndax ngeen a xaje. Duma noppi di leen ba ngeen di leen toroxal. Waaw, ma leen koy wax ci àddina si, àddina si xam ni ngeen mel.
Su leen neexut ngeen wecceeku, su leen neexut ngeen wecceeku. Waaw, yéen ku ci xaje ku ma email ku ne naan man ngay takkakat di ma ci di cot coti naan di ma email, ma wax ni nga mel ci Facebook bi. Duma wax sa tur de, waaye danaa wax ni nga mel. Su ko defee hopefully nga dégg ko. Soo ko déggee, hopefully beneen yoon na nga leem sa geen toog te ba jigéen ñi ngay topp ak sa jikko ju xaje ji, sa jabar war a dem ñu di ko génneel biit, ngay topp yeneen nit ñi ni caga bu xam jabar. Caga bu xam jabar sax yéen a ko raw de. Yéen xam na ci yéen ñu bëri yéen a raw caga bu xam jabar de. Xam nga caga bu xamee jabar de du mën a xem ca jabar ja, wala caga bu xamee jëkkatit fay tërër di nukk rek ni jaale bu xam jëkkat. Yéen itam noonu ngeen di def di, yéen ñu ci bëri, yéen ñu xiis ñi noonu ngeen di def de. Ñu jaale leen te ngeen xam jabar toog ne kenn du ko wax. Waaye man fii ngeen may fekk, man de ma leen koy wax. Ko ci jógee France ak Mali di ma topp teñ jaale la, ma wax la ko ci digg Facebook bi. Su déggee vidéo bi, su fekkee dégg na xolof, dana xam ne boppam lay wax ne moom mu ngi may topp ci suma page bii. Waaw, su déggee vidéo bi te fekk dégg na xolof, dana xam ne moom lay wax. Organic coconut milk aka coconut milk nag moo neex, waaye man de bu organique bi le fa seer. Li ma bëgg organique yëpp, waaye xaw ma njëgi lii £2.50. Lii de xaw ma njëgam. Gune yi ma leen di war a jëndal pizza tey, pizza lañ bëgg. Fi ne su ma jëndee lii te man fanweer xaw ma 40 laa am ci suma kalpe bi de. Déet, xaaral ma jëndi beneen ba ne ca paquet ba rek bu kan sa koose bu bon ba ta dallu ji. Wallahi xam sama bopp, ku ñàkk ngay xam sa bopp. Waaw, noonu la. Man na su ngeen ma gisee ma do single mother di torox, ngeen foog ne ngeen may ñëw rek takk wala ngeen di ñëw rek ñu jaale leen rek ngeen topp ma rek man nangu kon ñu jaale leen. Man single mother gi torox gi faale hu ma ko, miin naa ko, yàgg naa do single mother ci réew mi. Dégg ngeen ma, yogot laay xudde. So suma single mother gi du tax ngeen ñëw rek golo gu ñëw naan man lay takk ka def ya. Yéen ñu xiis ñi xamee seen jabar yi man leen la toppatoo naan man ngeen di takk, kon ñu jaale leen de. Ngeen a foog ne man buy one get one free góor laay seel ndi suma vidéo yi may def di rekki rekki moo tax ngeen foog ne maa dof ndax lan. Ah, aka maa wét, maa gën a wét seen génération, seen entire génération nag maa ko gën a wét. Ma wax leen ko tey digg ba ca gën a kàmm ne ni tubaab bi sax ñeme xuma ko de, waaye ma koy jënd. Ne ni it cancer causing la de. Xam nga tubaab bi seen bagage yëpp cancer causing la, du organique wana dara, kenn xamul luñ koy defaree. Ah, waaye may jënd rek, nu may def, xaw ma pexe de. Su ma ko jëndut néeg ba du xam nen. Soo noonu la, wuti leen brique. Xaaral ma jënd mburu it, mburu fa waaye mburu ma fa mel ni fay waaj a jeex sa néeg ba. Soo dallu leen ni rek, man bugg naa xam jëkkër, waaye new ma ci yàkkamti bay jël góor yi buy one get one free guñ jaale. Déedéet, góor gu sànni jabaram muy wasin biir bi xam problème ñu war koo dindi, muy cot coti topp yeneen jigéen ñi di cot coti, déedéet. I don't want that kind of góor. Ah, déedéet, gune yi ñu ne chicken nugget lañ bëgg, chicken nugget ak lifin chips good pizza. Chicken nugget lañ bëgg. Soo xaar leen, pareegu ma de, xaar leen ma wuti chicken nugget ba xëy tey rek lay dee. Chicken nugget lañ bëgg dañu ne mburu tàppalappa bi de fii laa ko dee jëndee, waaye fa jeex. Fii lañ ko dee def bu empty boobu moo dee am tàppalappa bi, tàppalappa Gambia bi. Xam ne yeneen yi it bi tàppalappa Gambia bi la de, waaye fa xuute. Bu sew bi laa dee, bu sew bi te gudd laa dee bugg, bugguma boobu. Mburu mi sax ma ko war a ba de, suma yaram bi laay wàññi. Soo noonu la. Góor guñ jaale gu dëkk si man ma def ko Facebook, soo wax mbiram Facebook see boo ngeen ne expose tëddëda. Góor gu doon nit nag du ma def sa mbir Facebook. Góor gu doon nit du ma wax sa mbir Facebook de. Soo ma toppee su ma bëggut ne la no salaam, ñu jeexal, ñu wax bye bye to each other. Man du ma nangoo ne ak benn góor xarit ku ma bëggut ma lay ne no. Bala su ma xamee ne xam nga jabar te du ma ne di wax ak yow, du ma ne di wax ak borom jëkkët xuma borom jabar, ma ne la no, ndax ku doon wax ak suma jëkkët secret li du ma neex. Soo su ma la nee no, nga naan ma nañ do brother sister, ma ne la no, nang ma jéggal te xam ne rango ma fi borom moo kasu meel nag ko mas a gis. Tubaab yi de lu ne danañ ko def meew, meewam kasu fa xamam. Ñu ne bële meewam kasu la de.
Meewam kasu. Ay man tubaab yi la jomma nañ ma. Moo ne almond milk ba. Déedéet, coconut milk. Coconut milk lay wut de, anam. Mu nga nale. Coconut milk baa nga. Mu ngi nii. No added sugar. Mu ngi noonu. Bii nag xanaa coconut milk bu xam chocolate laan musiba. Lu tax mu xam lii? Xawma lan. Coconut active actinef xawma lan to drink milk xawma lan. Sugar and column and vitamin D. Ah, man de xawma lii lum do. Fuñ ci def chocolate tam lan mu ko bañ a jënd fekk mu xam chocolate te fekk xawma ko. Danaa ko try beneen yoon suma xàndee gune yi. Tey ndugg mi fay diis. So xam ma joti try ko tey. Xaaral ma dem rek. Tey rek laay dee ndugg mi fa diis sax de te sa benn loxo laa ko ngëbee di waj waj yi wax. Gune yi de ma leen a war a jëndal juice. Déedéet. Juice ba ma jëndoon jeex na waaye nag gune yi toog. Démb démb la juice ba jeex. Soo jëndee juice duñ naan ndox ba maak ñoom. Woy tey lañ may suuli wala ndugg mi fa diis de gisu leen ko. Doo sum single moo daay musiba. Di nduggal sa bopp rek téeméeri ati Yàlla. See boo dañuy jaale ma ci single moo demee. Waaye duma ci see góor guñ jaale de. Soo dallu leen rek. Yaa ngi koy dégg. Yéen ñi gis sama vidéo yi ngeen rakkati ko di ma email from Africa ka ak yéen ñi may email fii te seen jabar yi war a dem ñu génnee seen biir yi dimanche. Ngeen di ma email naan jabar ji fa ñuy génnee bitam ba dimanche. Te wetu leen xamu leen ne man sama morom bi jigéen yoo xam ne bitam ba ñu ngi ko war a génnee dimanche jëkkatam laa du ko caatal mu di ma takk. Yàlla digg tere. Man ku ma def loolu dana ma neex. Man sama biir suñ ko doon génnee dimanche sama jëkkër di wax ak jigéen ñi dana ma neex. Magam jëm mu xen ni man may def loolu sama moromi jigéen. Kon de na ma Yàlla def musiba. Waaw. Defuma ko guddi defuma ko bëccëg. Waaw. Dallu leen. Gune yi de lii fañ koy laajte de suñ ko xamul kenn du am jàmm. Ketchup bi 50% less sugar. Xaaral ma jënd ka ketchup bu ndaw bi xaw ma ñaata la nag ku dem fa seer de. Waaye xaaral ma jënd ko ndax su ma jëndee ketchup bu mag bi gune yi fañ koy sotti mu gaaw a jeex te ketchup bi fay reye. Cancer causing la xam nga tubaab bi seen bagage yëpp cancer causing la. So ba ma ak suma doom yi rek de moo tax du ma jënd bu mag. Soo jëndee lu ndaw ba pare ne leen su ngeen ko gaawee jeexal du ngeen ko xamante si néeg bi. Su ma leen defee noonu ndànk la ndànk ndànk la ko gaay de nga xam nañ seen yaay. Waaye soo jëndee lu bu rëy bu rëy boo ko jëndee ñu jeexal ko 2 days toog di la xool. Du 2 days de waaye 2 weeks daal butéel bu rëy boo ko jëndee 2 weeks mu ne la jeex na. Xanaa suñ xamut ay chips ak su chicken nugget si néeg waaye suñ ko xamee 2 days mu jeex. So xaaral ma dem fii fayee fii. Lay lay la la aka nduggumee diis. Man na fa mel ni fa xam lu ma fàtte de. Fa xam lu ma fàtte woon kay. Taxaw leen ma wuti ko. Li may raxasee bool yi. Lifin bi ñuy raxasee bool. Njàmpe geeg saabu boobu. Nu mu tudd sax? Njàmpe geeg saabu boobu laa soxla. Xëppatalaw mu xel daj na ko nu kono ma dem ca kër ga duma ko xam ñu jaale ma. Mu ngi nii fii. Mu ngi nii fii. Moo ana njàmpe yi yomb ya. He doo sum tubaab yi leeti de. Paquet njàmpe bu yomb ba anam. Xaaral ma jënd bi la bële day baaxul waaye suma yoon new si. Déedéet taxawal ma jël bële. Bële tane. Ana saabu ba. Doo sum tubaab yi lee seer ndugg. Kenn du am jàmm. Bii de su ma ko jëndee moo gën daf dee yàgg waaye fa diis. Te ndugg mi fa bëri.
Xaaral ma jël bii rek. Ay man ranga na. Ah, xàggaguma sa ranga. Xam naa da ngay wax ne Ami Jóob de buy seben sax mu ngi Facebook di seben. Fi na sax su may seben Facebook laay bugg di ñëw bu may seben far. Am joking. Defoon naa ko keroog de, xam na benn bés moom maa say Facebook live ba ma nee town suma Facebook live ba keroog seetaanoon ngeen ko. Seben sax ma ko doon def ne ci Facebook bi. Soo ndugg maa ngi nii, su ngeen buggee wàññi seen yaram yi, su ngeen demee ngeen di jënd yu baax. Pataat xam nga fa baax si wàññi yaram. Pataat ida nga baxal ko wala nga def ko si oven bi ak yii nii yëpp. Sorry, I'm vlogging. So yes, yes, one place, and then I got this bag here. So taxaw fi ne du ngeen mën a gis. Ah, taxaw leen de, léegi tey ma pare. How much is that?
29.43.
So that's 30. Thank you so much. Ok, bye. Ok, so pare naa léegi suma shopping bi. Góor gi ne ci til bi na fa mel ni fa ma bugg de, góori tubaab gi. Bu ne góori tubaab la de, fa mel ni sama morom lay de mbaa ma mag ko, waaye ni may xoolee di ree de, di smile de, xam naa tubaab yi suñu buggee jigéen niñ de. So suma ndugg baa ngi nii, suma baag bi suma gannaaw gis nga ko. Oh my God, suma ndugg baa ngi xibbeeku tàngoor maa leen ko woon sax. Taxaw leen ma génnee baag bi tëj ko. Tëjuwut bu baax. Baag bi tëjuwut bu baax. Woy lay lay li laaw. Aha leen, aha leen, suma ndugg mi tëjuwutoon bu baax de. Ndeke su ma newutoon di leen ko wontee musiba xam may xaw yoon ba pare te suma baag bi tëjuwut bu baax. Nii laa dee def de, xenu suma ndugg mi gis ngeen ko. Nii laa dee def nag, xenu ba pare yenn yi ma xëmb boole si. Oh sorry, yenn yi may xëmb xenu xëmb bi boole baag boobu boole baag bi ma ngëb nii yëpp laay boole yenn yi nag. Ami di ma seetaan naan kii fuñ jóge. Waaye tey ndugg mi fa bëriwut nii de. Gis ngeen bitim réew ni mu seere, ndugg mu ndaw mi rek 30 pound almost. 30 pound bi lañ ma ci delloo matu sax 1 pound. Te ndugg mi xamul ganaar de, lu gunay chicken nugget, xamul ganaar, xamul yàpp, xamul maalo, xamul dara. Gis ngeen ko, xamul juice sax xamu ko. Gis ngeen ndugg bitim réew ni mu seere. So nit ñi dee yar seen doom yi, lii gune yi seen lunch bokku si de, school lunch gune yi bokku si. So school lunch gune yi dañ xam pour jëndaat ko Sunday, lu gune di yóbbu during the week. Fatou sax most of the time du dee yóbbu lunch léegi, daf dee need some money pour jënd lunch. Waaye daf dee yóbbu at least 3 days a week, 2 days a week mu yóbbu lunch or three. So gis ngeen ko, yar doom bitim réew neexut. So nit ñi duñ dee am xaalis.
Su ngeen foogee ne nguur gi fay fay gune yi xaalis ngi tax ngeen calculer xaalis bi nguur gi fay gune yi. Oh my God, over £140 a week genn gune. He no, loolu kay ñaata ñaata thousand la Gambia sax? Loolu nangami thousand la, ëpp na 10,000 de nangam. Kii borom xaalis la, li ko nguur gi fay du jeex du xaaj. Weer wu nekk nangam, 40,000 nangam. Wuu, du noonu de. Dëkk bii fa seer, dallu leen. Nguur gi liñ lay fay noonu fañ ko calculer looy jëndee lekk yaa gune yi pour bu gune yi dee, calculer ko, boole ko calculer li ngay fayee courant ak ndox pour gune yi buñ dee. Moom la ñuy fay gune yi noonu, duy fay dara. Te nga war a jëndal gune yi seen soxla, seen dàll, seen yére, seen stuff yiñ soxla. Te loolu sax nguur gi duñ koy calculer si xaalis bi ñu lay jox rek. Xaalis bi ñu lay jox pour lekk rek la, lekk gu cheap pour gune yi buñ dee ak fay seen courant ak ndox. So yow yaa ko di jël di ko yónnee Gambie nag di dee. Ko defee nag nga toog, gune yi doo leen xamal lekk, courant doo ko mën a fay. Ñu nit ku ñuul yi fi xamee bili courant fii ak ndox, xaw ma courant ak gaz fii, ndox seeru fi. Ndox moom doo ko dee fay sax, council tax nga dee fay mooy ndox. Nit ku ñuul yi fi xamee bili, nit ku ñuul yi fi xamee bili nu mu tudd, bili courant, xaw ma bili courant waaw, ak bili gaz te duñ ko fay. Ak a bëri, ëppatalo ak a bëri. Nit ku ñuul yi ne bitim réew daal, su dee 10 lañ, juróom-ñeent yi yëpp nag duñ fay courant, duñ fay ndox, duñ fay was nu mu tudd gaz. Courant bi seeru Angleterre bi, sorry, ndox mi seeru fi. Ndox mi du dara, doo ko dee fay sax, council tax nga dee fay, moo dee inclure ndox, te loolu sax seeru bi waa. Li seer fii mooy courant ak gaz. Nit ku ñuul boo fi gën a bu dee 10 la, juróom-ñeent yëpp duñ fay courant ak gaz. Xanaa ku ci am kii su nga xamee néeg te doo koy fay comme ça. Man suma bos nii weer bu dee bu ne gars yi fa ñuy génne xaalis bi suma account bi. Loolu sax dama laan suma lesson moo tax ak léegi nu ma organise ak léegi nu ma bàyyi yónnee xaalis bu bëri ko. Xam nga dama leen ko dee wax sama vidéo yi ne leen wàññi leen yónnee xaalis bu bëri moo tax de. Waaye xat yi yëpp mosuma fay courant ak lifin nu mu tudd gaz mukk la àddina. Fu ma dëkk duma fay courant ak gaz. Ah, boo ko fayee doo xam bu tur bu des boo yónnee Gambie de. Ak a seer courant ak gaz ci dëkk bi. So nit ñi xamuñ dara daane jooy. Soo dallu leen Afrique ngeen a soxot te xiis di liggéey nit ñi ka jëf-jëfi ni ay dëmm yu jëfur ci kaw nit ñi, mel ni ay dëmm yu gis ndawal, ni ay gaynde yu xoor fukki xat teñ tegal leen béy rek ngeen jëfur di wuti sëriñ ak a xeex ak a xuloo ak di xuloo di bañante yenu neen ngir nit ñi ne bitim réew. Ngeen di xuloo ak a xeex ngir nit ki ne bitim réew, ngeen di ko xëccoo bay do ennemi, mel ni dëmm yu xëccoo ndawal do sum yéen. Waaw, yéen ku ci xiis ku ne nag di liggéey nit ñi ne bitim réew ak di jëfuur, yal na leen musiba këpp. Nit ñi fay sonn de. Man fi ne lii laay commencé di ñaan, may commencé ñaan fi mu ne de. Acca leen rek, acca leen, acca leen de. Waaw, may commencé fi mu ne di leen ñaanal xajjuma ju ne ma xendu leen a ñaanal boog jant sox feek defu leen seen bopp nit, musiba dana leen dal. Nit ñi fay sonn, nit ñi ngeen dee liggéey ak defi yëf te nit ñi ne fii di struggle. Man suma courant bi léegi sax lañ ko xat yi passé nii rek laa commencé di ko fay. Xat yi yëpp musuma fay courant, musuma fay gaz. Li ma xam si bili courant ak gaz ba tey ci dëkk bi du jeex du xaaj. Waaw, ñu nit ku ñuul boo gis 10 buñ ko doxee juróom-ñeent yëpp ko xam nag. Xanaa leen soo leen fayit lu yàgg fañ lay dog, buñ lay dog na fañ lay indil caabi. Caabi boobu noonu fañ la koy defal, ngay jënd caabi bi def ci courant. Boo ko jëndut doo xam courant, comme Afrique ni ñuy def noonu. Fañ lay defal loo pare soog laa dog, ndig alaawuñ laa dog noonu wëcc la. Fañ lay suñ lay dog, soo leen xamee lee bor bu bëri, suñ lay dog fa ñuy yónni nit mu defal la caabi bi ba pare ñu soog laa dog. Suñ lay defal caabi bi fañ lay may tuuti courant foofu, like £5 or something, I don't know. Su ko defee su loolu jeexee nga jëndaat. Waaye su fekkee nag yaa ngi fay weer bu ne, duñ la defal caabi bi. Néeg bu ma nekk nii dañ dee jël weer bu ne. So because caabi bi bugguma ko, caabi bi is a nightmare, te man bugguma continuer di xamee ay bor rek. Suma doom yi nga di leen yar, ñuy mag gis la ngay xamee ay bor, nguur gi di la indi ay leeta bor te doo ko fay. Gune yi mag si loolu dafay tax gune yi miin loolu. Xam nga yar gune neexut. Suñ miinee xamee nguur nag seen life yëpp ay yàqu. Suñ magee dañuy nekk criminel di tappale nguur gi ñoom tam fekk yaa leen ko miinal. Déedéet, da ngay struggle di fay sa bill yi, di struggle di ñafe.
Di jéem a lijjanti xaalis, di jéem a liggéeyantoo ka jéem a fay sa bill yi. Gune yi miin loolu, suñ magee ñu mën a dund si normal clean life. Waaye di yar ay criminal gune ngir sa criminal tappale. Ñun africain yu bëree ko def fii ngir yéen ñu ne ñu si dugal ngir seen laajtem xaalis mi, seen laajtem xaalis mi, seen liggéey yi ngeen di liggéey nit ñi ak seen doom yi ngeen di jut. Kenn ku ci ne di jut 100 doom te xamoo ku la ngénte. Ku ne bitim réew, ku ne xam nga mooy sa jëkkat, fa mel ni moo lay katt di la biiral. Waaw, ngeen di biir di katt ba mu neex. Nit ki ne bitim réew du katt du def dara, sama maas yi. Ngeen wasin nag daal dina acca ngénte jot na, kaay ngénte ma. Dema si kala kattoon enjoy ko mu ngénte ma, xamoo njëgi ngénte. Ngeen a toskare. Ku ne ngeen tuddee doom pour ñu ngénteel leen. Aka law-law yi waane. Te fekk borom nu woon Afrique du ngeen ko tuddee ndaane jooy. Waaw. Koo xam ne du ngénte seen doom yi, du ngeen ko tuddee doom de. Ku ñàkk kenn du ko tuddee doom. Waaw, ku xam rek ngeen dee tuddee, wala ku ngeen foog ne xam na. Ngeen a toskare. Waaw. Fu mu ne na fañ leen di jaale, nit ñi fañ sonn de. Gi ngeen fi xam nga tax may nokkee nii. Fii yëpp si kaw la, gis nga yoon wi. Yoon wi fa wàcc si suuf. Seen nga ko. Yoon wi fa wàcc si suuf, yoon wi exercice boo xam ne la. Booy dox ngay xéeg. Gisoo ko fii. Booy dox ngay xéeg. Ngay waaja dee saka boo xamee shopping. Fii laa dee xéeg ak suma shopping yi xenu. Yéen ni may xenu xëmb ngëp booleeg baag bi. Nii laa fi neyee ci dëkk bi nga xam ne ay dongoy neen la ta kawe. Naqadee dox, xaw ma moto, xaw ma dara. Soo xaw ma, sama morom yu bari ci li may ne lañ ne. Xamuñ. Waaw. Dañ leen ko du mën a wax rek comme ni ma leen ko waxee ci page bi. Man nag li ma tax a ubbi suma page bi xam naa ko. Li ma mën ta wax yëpp lay wax ci suma page bi, moo tax ma ubbi ko. Comme naqadi ñu jaale la digg bëccëg nar a kàmm. Te ku ñuy jaale nag man du ma ñëw ca dëj ba de. Kuñ ciy jaale du ma ñëw ca dëj ba, wax naa leen ko. Baax na daal. Sama page bi maa ko ubbi, lu ma mënta wax nit live, lu ma mënta wax nit live jaxaran, ma wax ko fi. Loolu la sama page bi di jëriñ suñ society bi, suñ community bi. Mboolem loo xam ne nii ñu ngi koy lëm-lëmal, ñemewuñ koo wax, loolu la page bi di jëriñ. Comme naqadi nga wuti bridge, xam naa lu tax ma ubbi page bi, maa sonn. Waaw. Yéen nag yéen a ma gën a sonn, ngeen ñeme wut a ubbi page. Léegi toog leen. Waaye man du ngeen ma wax ne man naa tëj suma page bi de, wala ma tëj suma gat gi. Kon ñu jaale leen. Moomu leen suma gat gi, moomu leen suma page bi, nothing. Ku bugg a déglu nga déglu, ku buggut a déglu nga tukku. Waaw. That's it. Léegi tey ma xegg suma kët, so damay dog si live video bi léegi. So noonu la. Gis ngeen fii nu kawe. Fii ku ko dox na ngay bëgg de, ngeen fi ni wàcce. Yoon yi fa wàcc na le dem. Te nga suma baag bi ni mu diisee. Baag bi nag laa dee feesal, yenn yi fu sori laa ko dee feesalee. Gàddu ko. Waaye su boobaa du ma xam baag shopping bu ndaw bii. Su boobaa du ma ko xam, baag bi rek laay xam. May dox ba ñëw waaj a suul. Why don't you use? It's fine, it's not far. It's just because I'm talking. The supermarket is not far. It's 10 minutes walk. 10 minutes or less. It's even less than 10 minutes. From my house to the supermarket, when I play music, it's just like two songs. Two songs and I'm there. Even if the songs are less than 5 minutes. So it's just because the shopping is heavy. That's why I can't walk proper and I'm talking to you guys at the same time. It's good for me. This is exercise, so it's fine. I can't cycle anyway. What am I talking about? I can't cycle, and also I'm scared. It's too many cars here. Look, I'll be scared to be cycling here. I don't know. I rather just do what I know, which is just walking, you know. But I want to do my driving lesson. Hopefully, I'm trying to save money, but it's hard because now that I want to go to Africa, all my money is gonna be gone again. But hopefully in the future, I'm gonna end up having my driving lesson done next year, or by the end of the year, I'm gonna start it, hopefully. But yeah, I don't even know why I wanna drive, because to be honest, Edinburgh has really good bus services. The bus services here are amazing. And the train services, you know, the trains and buses everywhere.
And here when you're driving, you have to pay every time. You have to pay for every parking. They easily give you parking ticket and it's 60 pounds. Every time, parking ticket, speeding ticket, da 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 ticket. Oh, because my friends, they drive, so I know how it is. You have to pay MOG, xawma MOT, xawma. You have to pay da da da, you have to do da da da. Oh, you have to pay insurance. Oh, too much. And me, I don't want to stress myself to do something I cannot afford, you know, because I'm just trying to live a normal single mother life. I don't have the money and I don't want to do anything stupid for money or anything. So it's not easy. But yeah, it's not that I'm tired, you know. I'm used to this carrying shopping and stuff, but Africa just need to know that life is not like how they think it is. Oh, they're fixing here. They're always fixing these roads. Scotland, they're always fixing roads. I know all you boys. That's why you boys, when you don't see me on Facebook, you're like, "Amy, where are you?" A lot of you boys, I'm just the only one that keep you entertained. Oh, bless you guys. You guys must love me. If I'm dead now, you guys will be like, "No." Not that I'm dying tomorrow. Well, hope not. But I mean, a lot of you guys, the way you love me, you're like, I'm your elder sister or something, you know. All of you in Germany and what's it called? Italy and stuff. Whoop! I have to be careful. This road is so dangerous. 'Cause it's close to this. It's close to here. When the car's just turning. Huh? I'm filming all the way to my house. You guys gonna come and join me. All my haters that want to slap me, you're gonna come and join me. Let me turn the camera. You know me, I don't like fighting. So I can just talk, but when it comes to physical punching like an animal, I just run. I'm gonna end the live video now. I'm at home already. So, yeah. Yow góor goog noonu, bu ci sa jabar muy waaj a dee, ngay xuti keneen koy takk at the same time, xamoo deret, nga caga te xiis te toskare, te xamoo respect si jigéen. Te Yàlla du la may beneen jabar. Su la Yàlla di may beneen jabar, sa jabar bu bon la la Yàlla di may, parce que Yàlla xam na ne xamoo yërmande, nga soxot. Moo tax yéen góor ñu bëri su ngeen di xam seet, seet bu bon ngeen di xam, seet bu bon te xañaan te nafiq te bon ngeen di xam. Xam nga lu tax? Parce que ngeen a soxot si xaaxo yi te bon te ñàkk deret, mel ni melentaan wuy njaale. Noonu ngeen mel nag, yéen ñi ci bëri nag, fañ leen a su jaale te ngeen di dox. Waaw, man nag kenn du ma teree wax góor ñu xiis. Waaw, ku mu waxee nga ne yow góor rek nga dee wax, yow nukk ak góor rek. Su ma waxul nukk ak góor, lu may wax? Du ma doxee gune bu ndaw ngeen ma indi si góor ñi, ñu di ma nukk, ngeen maye ma si góor ñi. Léegi man ma mag sotof naa sotof si góor ñi, su ngeen def yëf yi xees, su ngeen def yëf yi xees naa leen embrace, di leen fóon, di leen raay. Kon ñu jaale leen. Ma leen di wax ni ngeen mel, maa ngi nii di dugg suma kër. So xutil leen bridge. Gumaane di wax bu baax fii di yuuxu, building bi dafay xaw. Suma néeboy di ma dégg. Xutil leen bridge. Dégg ngeen ko? Waaw. Ku ci am jabar, sànni sa jabar ñu di ko waaj a suuli, nga naan ngay takk keneen. Yal na la musiba dal. Waroo xam jabar soo melee noonu. Te Yàlla bu la Yàlla di may seet, Yàlla may la seet bu bon. Waaw. Boo xam ne fay diil ak yow ba sa ndaane jooy bi dog. Maa ngay dem. Agsi naa ci kër gi, maa ngay dem. Waaw. Allah akbar. Ah? Waaw, ndugg mi diis. I know. Bàyyi ko, fay taw ndaxam, fay taw mbota, génnee ndugg mi, dimbale ma. Ok, bye. Ñëw ak saksi na. Oh, I didn't end the live video and I thought I did. Bye, people. Sorry.